شر به أغلق باب للإياب يرون أفضل فتور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. شيء خالق الورى للسائمين في رمضان برداه القائمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكلام أسف صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu sante sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, waaye noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Basiiru Anta Ñang. Mbokk yi, di ñaanal jullit yépp fu mën a nekk ci goxi àdduna bi. Ñu fas yéene ñëw ak yéen nag ci suñu yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi nag, mbokk yi, tey ñu ngi ko jëmalee ci mbirum denc soxna. Xam ngeen ni denc soxna sopp nañ ko ci ku ko man te soxla ko, waaye nag bu ko soxlaa lool ba ragal ca loru, bu baa na xam ni doonatul lu ñu sopp, waaye lu ko war la ak nu mu ko mane. Bu ca ragalu lor nag te yaakaar ni mën naa sàmm, bu boobaa des koy sopp. Waaye bu ca lagalee lor nag te yaakaar ni moom mii su ko deful dana loru, bu boobaa dana dagan. Bu ko mënul it te lagalu ca lor, bu boobaa lu ñu sopp rek lay doon ci moom, waaye du doon farata ci moom. Kon lii tax a wér nag soxna, mbokk yi, ñu bàyyi ko xel lu baax a baax a baax, mooy li ñuy wax pas-pas boo xamante ne day tegtale ni diw dencal nañ ko diw, diw it nangu na ni dencal nañ ko diw. Loola mooy pas-pas bi. Kon ñaar ñu góor, ñaar ñiy way dencante yi, muy góor gi ak jigéen gi, faw ñoom ñaar ñu bëggante. Kilifa ak jigéen gi nag moom moo war a def pas-pas bi. Kon kilifa ak jigéen gi faw mu ànd ci balaa mën a wér, waaye faw li ñuy wax ak canet day dikk. Nga xam ne kon kilifa ak jigéen gi faw ñu am li nga xamante ne mooy ndigalam, waaye duñ ca yam, fawit mu am seere, gën jaa néew ñaar ñu maandu wala ñett. Te it niñ koy waxe léegi te ma junjoon ko, mooy day ànd ak teewuk can ga fa ñu koy fase, wala ñu tudd ko fa, sàkkal ko ab dig boo xam ne bu ca jotee ñu jox ko ak canam. Waaye ala kulli xaalin moom faw yi am góor gi jigéen ji bëggante, kilifa gi ànd ca pas-pas ba, waaye ni ko noonu mu am ak can, waaye am ay seere, waaye can nga teew, wala ñu wutal ko àpp boo xam ne buñ ca àggee can nga day teew. Ba tey bokk na ci li koy tax a wér muy jigéen ji bañ a nekk ci idda, góor gi itam bañ a yor lu ëpp ñeenti soxna, bañ a yor lu ëpp ñeenti soxna. Kon soo amee ñaar sañ ngaa am ñett, soo amee ñett sañ ngaa am ñeent, waaye lislaam mayu la nga di ko weesu. Naka lañ koy fase? Mbokk yi, nu bàyyi xel lii ñuy bëgg a wax bu baax a baax, ngir ñu bare bare dañ koo sàggane te lu am am solo la. Ki koy fas nag, bu dee kilifa ga mooy ki ñu jox mu war a fas, day jàng faatixa ñetti yoon. Faatixatul kitaab lay jàng ñetti yoon. Su ko neexee moom ki koy fas mën na caa teg lii. Su ko xësee def, sëy ba daal dinay taxaw, dagat na. Mooy lu muy wax, mooy li ñuy wax ñun ci Sénégal, nga xam ni boo ñaanee jàng ñetti faatiha, ki lay may jàng ñetti faatiha ni may naa la, ñu jox imaam mu xutba. Waaye bu la neexee, bokk yi, mënees naa boole lépp. Boo jàngee ñetti faatiha, boo ca tegee lii, sëy ba fasu na. Mooy bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayuha nnaasu ittaqu rabbakum allasi xalaqakum min nafsin wahidatin Wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wa taqu llaha alladina tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Su ko defee nga teg ci baat yii: alhamdulillahi alladi xalala nikah wa xarama sifa wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, ama baadu, fa inni zawajtu fuulaanatan fuulaanan. Mooy da nga wax ni man dencal naa diw doomi diw ak diw, diw ak diw, doomi diw ak diw. Da nga naa diw dencal naa ko diw. Masalan nga ni soxna Maam Jaara dencal naa ko Sëriñ Muhammadu ala barakatillahi wa surutihi wa ala sadaqin misliha. Nga tudd nga ni loolu baat yooyu da nga koy wax ñetti yoon. Fa inni xat sawajtu, man dencal naa diw diw, ala barakatillahi wa surutihi wala sadaqin misliha. Su ko defee loolu nga ko ñetti yoon, nga daal di wax ni wa shart fa imsaakun bi maarufin aw tasrihin bi ihsaanin. Moom it benn yoon nga koy wax. Mbokk yi, mu am lu ci lu ñuy mottulee, te mooy bu ñu fasee sëy bi ba noppi, su dee ñëw këram, sopp nañ ñoom ñaar ñépp ñu jàpp tiimale ko ci ndab. Bu ñu noppee wis ko ca ponki néeg ba, nga xam ne néeg boobu fa la jigéen jay wàcc. Bu ko defee góor gi moom soxnaam wala jàmbur bi nga xamante ni wóolu na ko, mën naa teg loxoom ci bopp sox jigéen ja, jàng ayatul kursiyu ak saaru Yaasin lu ci nekk benn yoon, qul huwallaahu ñetti yoon, teg ca ñaan gii may bëgg a wax: Allahumma anta rabbi wa rabbuha wafiq bayni wa baynaha innaka ala kulli shay'in qadir wa arina manadikana wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim wala xawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Loolu benn yoon lañ koy wax.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير.